Salaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen a ngi topp 24actu.com. Ñu ñëw fii nag ci Touba, rawatina nag fi ñuy wax Daarul Manaan, fi nga xam ne rek moom moo nekk ci garage Dakar bi fi mu njëkkoon a nekk, dende itam ak Senelec bi ak ci ginnaaw gendarmerie bi. Foofee nag li ñu fi seetlu moo di askan wi nga xam ne rek ñoom ñoo nekkee fii ay jafe-jafe yu métti yoo xam ne ñi ngi koy jànkonteel ci wàllu ko ñàkku kaaraange, ndax seetlu nañu ni ñu bëri nag ci defkatu ñaawteef yi léegi fii la ñu bëgg a def ab dëkkuwaay, ndaxte am na ci ñu bëri ñoo xam ne file ci bërëb bile fi lañ leen jame paaka. Am na ci ay soxna yoo xam ne yàggul dara këf nañ fi seen ay pochette, waaye itam yóbbu seen xaalis bu bari. Mu nekk nag jafe-jafe goo xam ne askan wi nekkee file fi mu toll kenn mënatut a nelaw ba yandoor, ndax googale jafe-jafe nga xam ne ñi ngi koy dund. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci 24 actu yi ngeen xool li nga xam ne moom moo xew file ci bërëb bu lëndëm bile, waaye tamit bërëb bu ñàkk kaaraange bile bi nga xam ne askan wi ñi ngi koy jànkonteel. Tey nag soriwul dara centre ville bi, kon da ngeen ñuy topp rek ñu bàyyi leen ak askan wi ñu nettali seen bopp li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne itam moom la ñuy dund file ci Touba. Comme ni ñu leen ko waxee woon, kenn ngi nii koo xam ne ci bërëb bi la dëkk, waaye jafe-jafe bu mel noonu mel na ni sax dund na ko. Soxna si, tur bi naka la?
Waaw, fii moom ñàkk kaaraange moom foo ko takk wees na ko. Metti na lool, ndax ñun fii liggéey lañ xam, garage lañ xam, dem ñëw liggéey. Man fajar dama yeewu dem kër Sëñ Tuubaa gi fi feere, bu ma wàccee du ma ñem, bu may xëy 6 heures lay xëy, mais du ma ñemee jaare fii, ndax dama fee awoon benn jour am ku toog fee daal di ma ne indi sa téléphone. Man ko man yoruma téléphone. Mu ne ma boo yoru téléphone li nga yor jox ma ko. Man ko man damay liggéey, yoruma dara. Ni ma def ni casque yi lang ni mu daal jël téléphone bi daal dem. Man Mu jël sama téléphone.
Mu jël sa téléphone yow? Loolu ban heure la woon?
Boobu ay 6 heures la. Fajar.
Ci fajar.
6 heures du matin, waaw. Ñu xëy di liggéey.
Mu mel ni itam ñi ngi ko fi def bari na lool.
Waaw, fii ñi ñu ko fi def bari na, ndax fii amuti lampe dara. Fii ba boo ko fii ba taliba benn lampe amu fi. Ñun Touba ca kanam sax ñun dañoo defoon buntu kër gu nekk boo jéggee nii ñu def ku nekk 2000, ñu jënd ñaari lampe def ko foofu. Léeg-léeg mu tàkk, waaye foofu jéggiwut ak fii dafa sori. Fee la ne boo jàddee boo tourné nii ci côté jaww ji. Fii moom loo fi takk ci ay jafe-jafe ñàkki lampe moom am na fi.
Voilà, mu mel ni bokk na ci tamit li gën a yokk ñàkk kaaraange gi muy miir yi nga xam ne dañ ko fee bàyyi te egg.
Waaw, loolu moom am na. Miir yi moom bari na fi, ndax am na fi ñoo xam ne dañ koo def bàyyi ko fi dem seen yoon. Loolu moom moo fi indi jafe-jafe yi moom, li ci ëpp moom loolu ci la bokk.
Voilà, lan ngay wax kilifa yi ngir mu jàppale leen?
Ah, xanaa ñu ñëw jàppale ñu rek, ndax fii moom daanaka góor ñi liggéey nañ, ñii tukki nañ, ñii dem nañ feneen. Jigéen ñi ñoo fi nekk di dóor waar, di jóg heure, di wàcc heure, te bëgg ñoo am benn jafe-jafe. Te bu saay-saay yi moom foo dem saay-saay nga. Yàlla nañu Yàlla ak Serigne Saliou Mbacke musal ci ñoom rek, waaye loolu moom bari yaatu na fii.
Voilà, ba léegi mooy jafe-jafe bi nga xam ne askan wi ñi ngi koy jànkonteel. Soxna si, tur bi naka la?
Waaw, Maam Jaara la.
Voilà, Maam Jaara, ñàkku kaaraange gi nemmeeku nañ ko seen gox bi.
Dëgg la moom, fii nag dëgg Yàlla moom gis nga tamit ni mu lëndëmee fii, xam nga ne wóorut. Lépp fi nekk daal fii daal moom dëgg Yàlla moom soxla nañ tamit ay lampe tamit soxla nañ ko, ndax fii moom gis nga ni mel, yow tamit gis nga ko, gis nga fii moom mooy loolu tamit dëgg Yàlla, xam nga dëgg Yàlla wóoru ak suñu xale yi tamit di jàngi tamit. Xam nga lii tamit dëgg Yàlla du yoon, ndax fii moom boo soo guddee heure bi daanaka doo fi mën a jaar ndax lëndëm dangay daw. Te tamit loolu dëgg Yàlla du yoon.
Voilà, te soxna yi am na ci ñu bëri ñoo xam ne ñi ngi fiy jël seen ay bagages.
Ah, dëgg la, waaw, tamit fii nag moom xam nga moom tamit mooy loolu. Lëndëm na tamit. Kaaraange tamit nañ ci dimbali ak suñu xale yi tamit ñi jàngi tamit dëgg neexul.
Te jafe-jafe gi yàgg ngeen koo jànkonteel yéen ñi dëkk fii Daaru Manaan?
Yàgg nañ ko jànkonteel dëgg Yàlla.
Ndax lamp yi ñu doon séddale xanaa yéen moom amu leen ci?
Ah, ñu ne gisuñu ko. Ñu fii dëgg Yàlla moom ah ñu ne gisuñu ko ñun, xaw ma nag. Ñun dëgg Yàlla gisuñu ko.
Ndax yéen tiitu leen ci xale yu jigéen ñi bis ñëw ñu def leen fi dara, ndax comme ñàkku kaaraange lañ wax rek lu ne mën naa xew?
Ah, lépp mën naa xam ba ci mag ñi tamit de, xam nga ne moom lii xam nga ne lii wóorut ak suñuy xale ak ñun tamit, xam nga lii tamit wóorut. Dëgg Yàlla tamit dara wóorut.
Kon daal lan ngay sàkku ci kilifa yi?
Ah, ñu jàppale ñu tamit ci lamp yi tamit, ci la tamit. Fii mën a leer, ku ne ma dem sa yoon, kenn du kenn séq kenn leen, ndax xam nga ne lii wóorut suñu xale yi jàngi daara ji, xam nga tamit frombe tamit yenn heure tamit mooy loolu. Nañu jàpp rek bu baax a baax a baax.
Mel na ni jakataay moom sonal na leen lool.
Jakataay moom këf lañ fi nekkee.
Jakataay no waxal li ngay wax dafa am solo loolu kay bu ko wax di rek.
Waaw, mooy loolu gis nga.
Nga ne jakataay.
Këf lañ fi nekkee.
Këf dañuy këf seen poset yi.
Waaw. Waaw, dañuy këf moom.
Tur bi naka la?
Mamadou Fall.
Voilà, Mamadou, gis nañ ne bërëb bi am na ñoo xam ne ñi ngi leen fi romb te wóoluwuñ leen, ndax la ko sabab nag moo di am na ñoo xam ne këf nañ seen ay pochette, am na ci itam ay moto jakarta yoo xam ne dañ fiy romb, dañ fi taxaw fi jaar ñu këf say yëf.
Waaw, loolu lu am na, ndax bu yàggul dong lañ fi këf am maire pochetam fii. Fii la dëkk ci ginnaaw koñ bi nii rek. Te fii am na benn waaju fii fanaan fan yii yëpp. Amuñu droit nag pour ñëw ni ko jugal fii. Duñ suñ koñ bi dañoo bëggoon ñun ñëpp ñu ñëwandoo. Fekk ko fi mu toog ñu ni ko pour mu jóge fi. Fii ñu bëri fii ku jóge ci garage bi fii nga jëm si. Mu doon nag lu ñu metti wax dëgg Yàlla.
Bëggoon nañ nag waa Senelec bi, Senelec baa ngi nii en face, mënuñu fexe ba am lampe yu leer. Wax dëgg yàlla métti nañu trop. Ñu koy ñaaxtu fan yii yëpp. Dem nañ sax ba guddi gi dañuy jël ay matuwaay, ay ngànnaay lañuy jël di wër koñ bi, di bëgg a faagaagal gars yi pour ñu génn fi.
Voilà, ay ngànnaay ngeen di wut ngir faagaagal ñi nga xam ne mooy defkatu ñaawteef yi nga xam ne ñoo nekk ci bërëb bile, tere nelaw askan wi nga xam ne ñooy yeewoo file ci Touba Daaru Manaan, ci ginnaaw garage Dakar bi fi mu nekk. Mu nekk nag jafe-jafe goo xam ne ñi ngi koy jànkonteel. Lan ngeen di sàkku ci kilifa yi?
Ñu defal ñu fi ay làmp. Waaw, loolu moom wax dëgg yàlla nekk na lu ñu amal njëriñ, ay làmp fii. Te ñun Senelec bi mi ngi nii, loolu moo ñu gën a métti. Senelec bi mu mun fee nekk, gendarmerie bi ak sap lii bi, sapeur pompier ñi ngi fii nii, te fii mënut a am kaaraange bu doy. Loolu mu métti ñu trop, wax dëgg yàlla. Ñu koy naqaru trop.
Sëñ Cheikhouna Mbacké, yéen mooy jafe-jafe yi nga xam ne yéen a ngi koy jànkonte fii ci gox.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk sa tur ak sant, di nuyu waa 24actu te di leen jox seen wàccuwaay te rafetlu bu baax ci tànk yi ñu fi ñëw. Waaw, fii de moom wax dëgg fa yàlla moom boo xoolee koñ bi rek yaa ko gisee sa bopp. Senelec baa ngi nii en face Senelec bi. Kon fii moom wërta mën a ñàkk ay làmp. Fépp mu wër ko mën a ñàkk, surtout nag fii nga xam ne en face Senelec bi. Bi ñu waaj a tabaski rek si mujj, dañuy sàcc fii am xar bu yàggul. Te bu 20 heures xasee ba jot moom kenn du génnati. Xam nga loolu tamit métti na, nga am say soxla wala koo doxi te doo génn. Ndax lan? Ay làmp. Te it li ma waxoon rek, fépp mën na ko ñàkk moom des fii. Ndax yaa ko gisee sa bopp, Senelec baa ngi nii jàkkaarloo ñun. Kon lii rek ban importance am ak ñun.
Kon daal mu mel ni file dañ leen a seetaan.
Ah waaw, noonu laa ko mën a waxee. Noonu laa ko waxee, ndax bu nawet ñëwee ñuy jooy taataa, bu weesoo ñuy jooy ay làmp. Kon fii à chaque fois ñu ngi si luñ métti. Te loolu nag wax dëgg fi yàlla, fu lu ma wax fu ne mën na ko ñàkk. Ndax boo génnee kër Sëñ Tuubaa gaa ngi nii à gauche, fii mooy Senelec bi. Kon loolu tamit wax dëgg fi yàlla, tey ñu yor ay xale yu ndaw. Te da ngay am soxla, gaz baa ngi nii. Imagine yow bu 20 heures xasee ba jot wala 19 heures doo génn ba minuit te am nga am ay soxla. Xam nga loolu tamit day métti. Élèves yi nga xamante ni dañuy jàng war a jàng seeni leçon, dañuy arrêté leçon yi dem garage, dem jënd seen soxla, doog a ñëw si kër gi, doog a àggale seenam jàng. Te fu noonu lañuy continuer ba parce que ay minuit jot. Te élève au moins war naa noppalu 22 heures càpp ba 6 heures. Imagine nag yooyu gàllankoor yoo xamante ni ñoo ngi fi am. Te fii moom wax dëgg fa yàlla, fu ne war naa ko moom ñàkk buut fii. Kon nag ñoo ngi sàkku njiit li ñu ges ñu Touba Darou Manane en face Senelec bi. Wax dëgg fa yàlla, fii moom koñ bi yëpp nag, koñ bi yëpp ak yeneen koñ yi Touba yi. Kon nag wax dëgg fa yàlla, fii moom war nañu mën a
Macha Allah.
gëstu si ay làmp ñu suñ soxla mën a faju.
Voilà. Voilà, macha Allah. Voilà, soxna si, tur bi naka la?
Ndeye Fatou Ndour laa tudd.
Lan ngeen di jafe jànkonteel ci jafe-jafe ci ñàkku kaaraange fii?
Non, fii mi làmp yi ni ñuy tàkk bariwut, bari na ay sàcc. Jakarta yi dañ fi jaar di këf saagu jàmbur yi, yooyu daal bari na fi.
Yéen dañ leen a mas a sàcc?
Non, sàcc bi nag moom tase naag moom suñu buntu kër gi, jàpp nañ ko fii sax ba dóor ko fii moom.
Ban heure ngeen tase?
Ay minuit 3 daal laa tëdd ba si yàgg. Tëjuma sama atelier bi, ma génn tase ak moom si buntu kër gi nii. Man après ma taxaw xaar ko mu dem ba nële. Ma daal di tourné dem tëj sama atelier, ma ñu génne croisé waat ak moom si buntu kër gi. Mu taxaw. Ma ne ko: "Yow looy def fii? Jóge fi wala ma yee xale yu góor yi." Après mu dem, bu mu continuer ba dem ba ne laa tëj génn, sama xel bi dal, ma génnaat di ko xool. Paye gisuma ko. Après ma tourné waat nii, gisuma ko. Sa deuxième jour ba, xale bu góor bu dëkk fii daal di taxaw, moom tamit seen ko muy xool suñu fenêtre yi, bokk dàq ko. Amaat yeneen jour tamit, am na xale bu jigéen tamit bu dëkk fii, gis ko tamit mu yëraat même chose suñu fenêtre yi. Léegi ñu tegaat si tamit ay quelques jours, suñu sam doom bi nekk fii moom it dem am fu mu demoon ba génn, ñu fekk mu toog fee. Mu daan ne ko: "Yow tamit looy def fii?" Mu ne ko: "Def ma dara." Mu dàq ko. Même chose. Après ñu tegaat si quelques jours, suñu borom kër bi mu jaaree defar benn affaire bant daal, def si genre grillage
Waaw, pour mën cee jaar yéeg.
pour mën cee. Non, dafa teg fee kalpeem, mu dugal si biir grille bi, fekk moom grillage bi rek la monté di bàyyi verre bi.
Waaw.
Mu jël affaire bi nag di ko xëcc noonu, mu jàpp si nag, mu jàpp. Après si la yeewoo, mu jàpp bant ba, bant bi nag mu ko gaañ sax si loxo bi. Après ñu tegaat si quelques jours nag, xale yu góor yi jàppee ko côté bee na ñëw indi ko fii nag doon ko dóor.
Voilà, mu nekk nag jafe-jafe boo xam ne kon yéen a ngi koy jànkonteel, lan ngeen koy xoolee saafara?
Mbaa ñu ko jëm même yàggul, même pas une semaine, mère bi jaay ba wàcc jakataay fii lañ croisé ak moom, daal di këf saagam.
Jaar di këf saagam fii.
Waaw.
Loolu nag lu nekk ñàkk kaaraange yoo xam ne yéen a ngi koy jànkonteel.
Waaw, ñu ngi koy jànkonteel moom suñu secteur bi moom.
Ba léegi rek mbokk ñi ngi fii ci Touba Darou Manane, gis ngeen askan wi jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñuy jànkonteel ci wàllu ko ñàkku kaaraange. Ñi nga kenn koo xam ne dund na googu ak jafe-jafe. Soxna si, tur bi naka la?
Marème Ngom.
Voilà Marème, mu mel ni jafe-jafe gi dund nga ko, muy agressé nañ la fii, mbir mi naka la demee woon?
Mbir mi dama liggéey ba wàcc, ñëw ba tolloog miiru Senelec bi, benn Jakarta jóge sama ginnaaw ñëw traversé ma, ma defee ne dafay dem, ndekete si man la jëm si woon. Ma di ko may arrière nii, di ko may pour mu jàll, mu ñëw ba tolloog man, këf sama saak yóbbu ko.
Loolu ban heure la woon?
19h30.
Lan lañ la yóbbu, lan la yóbbul?
Man yóbbu na ma ñaari téléphone, benn bi S9 plus la, benn bi A26s.
Voilà, mu nekk nag loo xam ne askan wi yëpp ñu ngi koy jànkoon, ñu ngi koy jàmbat file ci koñ bi, muy ñàkku kaaraange. Lan ngay wax ci nga jàpp ne moo ko waral fii?
Ah, fii côté bi lëndëm na lëndëm boo xamante ne nii wóorul. Fee ba nga fa jaar ba mënoon na la fa rey sax te kenn du ko yëg. Am na benn góor ku sant sëy xaw ma ku ñu ko fi defoon, agressé ko ba fi mu nekk nii, boo ko dee seet genn wàll nit la, ba tey jii wérul.
Nañ ko jamoon paak.
Dañ ko jam ay paaka, jël xaalisam yóbbu ko. Waaw, jigéen ñu bari tam am na ñoom bi ma daal affaire bi dalee nii, ñu bari wax nañ ma même question bi, ne ma ñoom tamit dund nañ ko. Waaw.
Loolu bi muy am, yow kenn wàlluwu la fii de xanaa ndax ñemewul?
Bi ma ñëwee ba tourné ba passé daara oustaz seen bi laa gis ay jigéen, wax leen ko, ñu daw topp ci ak benn sama xale yi dëkk ci ko kër gi, ñu ànd ak ñoom daw daw ba tali ba gisuñu dara.
Voilà, kon lan ngeen di sàkku ngir jeexal ci kilifa yi leen di dégg?
Ah, xanaa ñu jàppale ñu rek, dimbali ñu ci suñu koñ bi, ndax daal kii bi daal, sécurité bi daal des na daal, des na lu baree baree bare, ndax ñun jigéen ñi sonn nañ torop. Xam nga jigéen bu xëy liggéey daan dooleem, nga ñëw fekk ko këf saagam yóbbu ko, yóbbu ay pièces am ak yépp, metti na. Te amuñu kenn ku ñu si jàppale nag, ñu mën ku ñu ci jàppale bu baax a baax.
Voilà, ndax dem nga gendarmerie pour déclarer mbir mi?
Waaw, dem naa police janatu. Waaw, def naa benn plainte bu ñu ma defloo, ma def ko, déposé ko, nee nañ ma le 11 mu ñëwaat.
Le 11 nga ñëwaat.
Le 11 ba ñëwaat.
Voilà, merci beaucoup. Soxna si, tur bi naka la?
Xadi Jaw.
Khady Diaw. Voilà, mu mel ni jafe-jafe ñàkk kaaraange ngeen di dund fii ci Daaru Manaan, rawatina fi dend ak Senelec bu Touba bi. Lan ngeen ci mën a wax?
Waa suñu fii tamit ñàkk na sécurité trop, parce que fii ay agresseur rek, ay sàcc ak yu nekk ñoo fi am. Fii des fois dangay wàcc sax bëgg ñibbi, mais dooy ñeme daal, wala mu wéet nii di nga bëgg a wàcc sax, mais doo ragal sax, dangay ragal sax nekk ci biir di fermer yooyu, parce que wóorul daal. Ñàkk na sécurité trop. Benn jour comme Jakarta bay kare sama kër sorewul, mais mas nañ ma kar fii. Heureusement côté bi ma yore woon saak bi dafa bokkul ak seen côté, loolu moom may sens, mais kon noonu comme loolu day dem. Mais bi ñëwee ba fii, benn waa lañ tase fi, noonu lañ tëlee téléphone am yóbbu ko. En tout cas ñàkk na sécurité ak kaaraange trop daal.
Kon daal ak ni mu jegee dëkk bi, bu ngeen sañoon ñu jàppale leen.
Waaw, suñuy sañoon ñu jàppale ñu ci sécurité bi bu baax a baax, parce que kaaraange gi daal war nañ ko mën a gën a yokk ak yokk fi comme ruq yu lëndëm yi, ñu defal ñu fi ay làmp, affaire yooyu daal dina si baax trop.
Voilà, macha Allah, merci beaucoup, jërëjëf.
Waaw, ok.
Ba léegi ñàkku kaaraange gi nga xam ne askan wi nekkee file ñi ngi koy jànkonteel, gis ngeen mbedd yi nga xam ne won nañ leen ko. Loolu nekk nag jafe-jafe gi nga xam ne ñoom bu ñu sañoon ñu andil leen ci saafara. Bokk na ci itam li ci gën a metti mooy ñàkku ko làmp yu nga xam ne itam war naa am.